Dañuy ñëw ci mumayyizaat yi nga xamante si ne bii moom la boroom ñetti rëdd yi am. Moo xam boroom ñetti rëdd yi nga xam ne ñaari dañoo taqalikoo, dañoo taqaloo, benn bi xàjjaloo, wala boroom ñetti rëdd yi nga xam ne ñett yépp dañoo xàjjalikoo, yan mumayyizaat la am, maanaam yan qualité la am. Ba ca njëkk mooy al aatifatul mustaxilla, maanaam foo ko fekk dafay doon nit ku sentimental ba mu ëpp daal. Li arab di wax mashaa'irun sadiqa, foo ko fekk dafay am ay sentiment yu dëggu, moom boroom ñetti rëdd yi. Wa dagman la yanqati, te itam dalay jàppale, moom ku mën a jàppale nit la, dalay dimbali, dalay jàppale jàppale goo xamante si ne biiru dagg. Par exemple, boo nekkee ci jafe-jafe, day ànd ak yow jafe-jafe ba mu jeex tàkk, waaye du daw bàyyi la. Doonul nit koo xamante si ne bii dafay wan ginnaaw kim nekkaloon ci bi mu nekk ci jàmm, mu am jafe-jafe mu koy daw. Ñoom bokkuñu ci ñooñu. Te itam foo ko fekk dafay jox kim nekkal en relation yitte, maanaam ñoom képp ku ni bëgganteel dañ lay jox yitte, jox la temps. Ñoo dàqa woote téléphone guddi, ñoom seeni appel moom daa mën a gudd moom. Waaye itam ñu mën a fonk relation lan, ñu ko mën a sàmm. En général, bu ñu bëgganteeg nit, boo wëtuwul lay tax ñoog ñooñu ñu am jafe-jafe, boo wutul ca kani bëgganteel lay jóge, waaye mën naa am du jóge ci ñoom. Waaw, ñu mën a sàmm relation lan. Bokk nañ ci góor ñi gën a romantique sax, sun romansiya, ñoom bokk nañ ci ay nit yu romantique lañu doon. Deuxième bi nga xam ne seeni qualité la mooy addakaul xaadit, foo leen fekk dañuy yeewu lool. Te itam wa fitnatihi alxaaliya, foo leen fekk dañuy am ak ñaw. Xam nga yeewu ak ñaw bokkul. Ñoom dañuy yeewu ba noppi, mbir mu ñëw dañ koy analyser ba noppi, xam ko ba pare, xam nañ koy doxee. Loolu la ñuy wax fitna, mooy nit ku ñaw, nit koo xamante ni bii dafay ñaw, du dégg tëll ne damm na, yépp da koy def al itqaan. Loo lu mbir mu am rek da koy segg seggaat ko. Dañoo bëgg wàllum analyse. Te itam foo leen fekk ñooy al mufakkiruun al amiq, foo leen fekk.